Bu làqatu ci ginnaaw date boobu.
Xam nga alaaji, ab message codé, message décodé, message lu ne bu làqatu foofee. Mën nañ koo gis, mën nañu koo seet, mën nañu koo luñtu ba gis ko. Mais li gën a wóor, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Lël boo fa demee, dinañ la jàngal guerrier, di nga nekk guerrier, parce que ñun jamono yi ñuy nekk ay njulli, ñun ba ñu paree ca njulli ga, ñun jamono yi ñu xarafeewul woon, ñemewuñu woon ca Kaarang, jamonoy Kaarang, ñemewuñu woon jaar sax mbedd moo xam ne, alaaji, dina am lël wala ay njulli dañ faa nekk. Ñun loolu moom moo nekkoon la logique temps booy. Boo nekkee ca lël, bu dee jongogoo, yow koñ bi nga xamante ne ñu jong foofu la ñu dëkk, yow doo jaar sax koñ boobu, parce que tem-tem nga romb. Ñun dañu doon jàpp ne comme yow boo jongoogul, boo jaaree fenn foo xamante ne ñooñu dañoo jongu sax, mën nañ laa jàpp yow boole waale la ci lël ba yow. Loolu da daan am. Yow di nga ñëw romb ab koñ, gaa ñi jàpp la, selbe njulli yi jàpp la, dugal la, xarafaale la, nga bokkaale ci lël ba. Te comme ñun dañ daan ragal, te jamono yooyu ñun sunu koñ dafa amoon koñ joolaa, koñ soose, koñ yooyu noonu nga xamante ne, Alaaji Abdoulaye, ñi ci gën a bëri la tradition dafa doon feeñ. Waaw, loolu joolaay da ngay gis seen tradition, loolu soosey da ngay gis seen tradition, ñun wolof yi ak yooyee da ngay gis seen tradition.
Dafa daan feeñ yooyu.
Gis nga nag alaaji, ñun ba ñu jongaan ba pare, bi ñu jongee ba pare, ba ñu def sunu lël ba wér ba lépp, léegi nag boobu da ngay ñeme. Lël fu ñun dañu doon wàlli lël. Foo dégg lël am na Kaarang, ñun dañ daan dem. Parce que boobu fekk nañu jong nañu ba pare. Léegi ñeme nañu. Parfois sax nga dem, am na ñu doon yéex a jong, ñu am na sax ñiy jël mbir mi, bëgg a def yéex a jong. Ñu bëgg koo def loolee nga xamante ne moom moo di gàcce.
Ab tooñ.
Te alors que du gàcce, du dara. Ku ci ne heure ba nga war a nangam moom ngay nangam, donc y a rien de mal dans ça. Y a rien d'extraordinaire dans ça. Léegi alaaji, lël boobu ñun ba ñu demee ba am fit, bay dugg ci lël, xam nga lan mooy gën a ñàngam? Ñun njulli yi ba ñu boo ñëwoon fekk njulli yi toog, di nga jàng courage, parce que di nga dégg selbe yi di nettali affaire yooyu, di nga jàng lépp. Mais alaaji, li ngay gën a jàng ci lël ñun, valeur la, courage la, ngor la, alaaji, fit la, jom la, ñeme mitit la. Parce que ñun wokkatu. Alaaji, ñun di jamono jooju dañu doon tere wokkatu, comme boo toogee boo gisee da booy wokkatu rek dañ naan tëj, parce que dañ naan, waaw, parce que dañ naan boo wokkatoo Doo gaaw wér.
doo gaaw wér.
Alaaji, man maa xam yii.
Gën a ma kaa xam de.
Man maa xam yii. Gis nga alaaji, xam nga lañ la daa gën a jàngal ñun ñi ñu bokkoon noonu lël. Ñun ñu dugg loolu lël, xam nga moo liñ lay gën a jàngal foofu, xam nga lan la? Mooy reconnaissance, gratitude. Ñun am na benn maire ndeysaan, sama tante Khady Ndiaye. Xoolal, dañ ñu doon tere sangu. Mais bu ñu ñëwoon dem, bu ñu ñëwoon hôpital ñëw def si pansement. Parce que hôpital bi ak sunu kër, ñoom ñoo dend. Léegi bu ñu ñëwee def si pansement, da ngay gis dañuy demaale kër ga seet nuyu sama ñoom yaay, mais day profité, xoolal, balaa gars yi di ñu ñëw jël si kër ga, mu profité sangu ñu faj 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 faj. Yaa ngi dégg? Ba tey jii image yu maire boobu mënut a génn sama bopp. Parce que loolu la ñuy tuddee gratitude. Alaaji, reconnaissance. Alaaji, lël boobu même bu jàngaloon Bassirou Diomaye Faye akub njàmbaar akub lu ne, man li xew keroog ca ndaje boobu, Bassirou jàngu fa reconnaissance. Waaw, jàngu fa reconnaissance, jàngu fa reconnaissance, jàngu fa gratitude, jàngu fi fàttaliku démb. Jàngu fa nag alaaji, ak lu mu métti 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 métti, taxawu sa nit, taxawu sa mag. Ndax man am na lu xew ci ndaje ma keroog. Xam nga lan la?
Lan la?
Ŋóobi nañ fa Ousmane Sonko. Tuutal nañ fa Ousmane Sonko. Toroxal nañ fa Ousmane Sonko. Yàq nañu fa deru Ousmane Sonko. Alaaji, bañ lu nañ fa Ousmane Sonko ca ndaje boobu. Te Bassirou ba mu ñëwee, da leen a encouragé ci loolu.
Lël ga nag mën nga faa jàng jàng njàmbaar, waaye jàngee woo fa mën sa nit. Boo mënoon sa nit, Alaaji, je te donne la référence de ñaari nit, ñaari situation. Journée des martyrs dafa am. Ousmane Sonko ñaabar ñaabari, ànd ki nitam dem Grand Théâtre. Alaaji, Ousmane jàkkaarloog ay nit yu kuuñ. Alaaji, jàkkaarloog ay nit yu seen loxo dagg. Alaaji, jàkkaarloog ay nit yu seen tànk dagg. Alaaji, jàkkaarloog ñu seen bët fuq. Alaaji, jàkkaarloog ñu seen awra yàqu. Alaaji, jàkkaarloog ñoo xam ne rey nañu seeni doom. Ñii rey nañu seeni jëkkër. Ñii seen jëkkër ba tey ñu ngi kaso. Ndax journée des martyrs ba ma demee, am na ku ma dab ne ma Vito Gaye, ma ne ko naam, mu ne man jabaru diw laa. Damaa fàtte tur bi. Mu ne ma te diw ba ñuy jàpp imam Alioune Ndao, moom lañu ko jàppalee woon.
Ñooñu da leen jugé, condamné.
Ñoom terrorisme lañ leen condamné, te ñooñu ñu ngi ci kaso bi ba tey. Te jamono dem na ba dëggal ne la ñu doon toppee imam Alioune Ndao lépp ay fen la. Te ñoom sama jëkkër mu ngi kaso nii ba tey. Alaaji, ñooñu ñëpp jàkkaarloog Ousmane. Xam nga waa coalition Diomaye meroon nañu démb. Barki démb, xaw ma barkaat démb lanu mer ñoom, moom mooy histoire dañu ko bëgg a biaiser, génnee seen loxo ci mbir mi. Dinañ ci ñëw. Mais ñam ñële jàkkaarloo woon, ña ñële jàkk ña Ousmane jàkkaarloo woon, ñii dañoo rey seeni doom, ñii ñu dagg seeni loxo, ñii ñu fuq seeni bët, te ba tey kenn ci ñi def loolu jàppuñu leen. Imagine nga loolu. Ña taxoon nga dee, ña taxoon ñu rey sa doom, ña taxoon ñu rey sa jëkkër, ñoom ñu nekk ci nguur gi di gundaandaat, di noos, di tukkee jet privé, di génn réew mi, Alaaji, di def lu leen saf.
Donc problème bi daa mel du mbir politique.
Waaw, boo gisee ñii ñu ami lex, boo gisee ñii ñu ami biir, ñii yari deq, ñii changé, ñii seen jabari nangam. Yow sa doom dee, te sa doom bi dee noonu ba tey kenn rendre ko justice. Ñu ne c'est quoi la part du président dans tout ça? Président bi mu faloo ba tey déggaguma, bu dee am na man dégguma ko, ne recevoir na famille victime yi. Déggaguma ñu ne recevoir na martyrs yi. Déggaguma ñu ne yii nangam. Mais bu lii sax amoon, Alaaji, ñii ba tey kenn ci ñoom jàppuñu benn nit ne kii moo rayoon diw, wala kii moo rayoon kii, wala numéro 9 bi jàpp nañu ko, wala dara dara. Alaaji, ñooñu ak ñi nga xamante ne dañuy réclamer ne ñoom bokkoon nañ ci ay élection, kan moo war a gën a mer?
Oui, bien sûr.
Kan moo war a gën a décourager? Kan moo war a abandonner? Kan moo war a réclamer l'histoire? Ousmane Sonko jàkkaarloog ñii nga xamante ne danoo rey seeni doom, ñii nga xamante ne danoo dagg seeni tànk. Ñu wax fa turu Bassirou Diomaye Faye, ñëpp yuuxoo. Waaye ñoom ñoo am droit yuuxu parce que ñoom la ñu rey seen doom de. Ñëpp yuuxu wuu, Ousmane ñëw taxaw ne leen bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen di def. Wax ko benn yoon, ñu yuuxuwaat. Ousmane dabbaliwaat ne lii laa leen di wax. Ki ngeen di dal ci kawam am na lu mu liggéey ci parti bi. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, kan moo gën a liggéey ci parti bi, Alaaji? Kan moo joxe dundam? Kan moo joxe addunaam? Kan moo joxe deram? Kan moo joxe njabootam? Kan moo joxe carrière am? Bassirou dañ koo mës a radier? Déedéet. Bassirou mus nañ koo dàq? Déedéet. Bassirou mus nañ koo tuumaal viol? Déedéet. Et pourtant bi nit ñi doon wax lii ci moom, Ousmane dafa taxaw défendre ko. Beneen mbir, beneenuk ndaje, Bassirou ñëw jàkkaarloo coalition Diomaye Diakhar Faye, coalition Diomaye. Ku ci ne di ngóobi Ousmane, ku ci ne di wax lu la neex Ousmane, ñii di tutoyer Ousmane, ñii di saaga Ousmane ci ndaje ma, ñii di wax lu ne Ousmane. Bassirou ba mu ñëwee jël kàddu, waxu leen ne na ko Ousmane défendre woon Grand Théâtre ca kanamu nit ñu deeña, ca kanamu waajuru xale yu deeya, na ko fa Ousmane défendre woon. Bassirou défendre wul Ousmane noonu fii. Au contraire, Bassirou kay dafa ñëw yokku ci xar mi karaw, naan ay wax yu ñàkk teggin ne Ousmane li muy def moom ay wax yu ñàkk teggin la.
Xuntu.
Naan kenn buy xuloo, ñaar ñaar ñooy xuloo, kenn buy wax xultu la tudd. Naan Alaaji, wutin daa war a rafet.
Naan waa
Naan ñii je vous abandonnerai jamais.
Naan coalition bi muñ la leen ma.
Naan coalition bi muñ la leen ma.
Waaw, mu mel ni moom dañ ko tooñ ci mbir.
Mu mel ni moom lañ nekk di tooñ. Kon bu dee Bassirou daf ñu bëgg a wax ne moom jàmbaar la jàng ca lël ba, moom courage la jàng ca lël ba, moom nangam la jàng ca lël ba, la am keroog ca lël ba, man gis naa ne man lël ba jàngu fa reconnaissance, lël ba jàngu fa gratitude, wala bu ko fa jàngee it fàtte na ko. Ndax reconnaissance moom mooy yow ak Ousmane, problème bu ngeen mënti am ci àdduna. Boo ñëwee ci ndaje, alaaji, boo gisee sab noon muy yàpp sa, boo gisee tan muy yàpp sa noon, dàq ko te xam ne sa yàpp lay lekk. Ma ne gelwaar a ko waxoon wala waajee ko waxoon, boo gisee tan muy yàpp sa noon, dàq ko te xam ne sa yàpp lay lekk. Waxuma laak nag nga gis tan muy yàpp sa nag ki nga xamante ne moom nga tuddee doom, nga tuddee ndeyam doom, ngeen àndoon dem ba tey. Ça va venir nag ci histoire lan moo tax mu tuddee sax Ousmane doom. Mais loolu bés dinañ ci ñëw ba waxtaan ci, jaru ko. Mais l'essentiel, alaaji, ak histoire bu Bassirou mën a raconter, ne man jàmbaar laa ak nanu préparé ak dem naa lëlëg, jaar naa nangam ak jaar naa lii yëpp, bu fa jàngee jàmbaar, jàngu fa reconnaissance. Bu fa jàngee courage, jàngu fa gratitude. Bu fa jàngee courage, jàngu fa. Alaaji, ndeysaan, Babacar Justin Ndiaye boo doon wax la politique est la cimetière wala le cimetière lu ñu ci wax sax Des amitiés.
des amitiés.
Waaye nag Bassirou firndeel na wax jooju keroog. Ñëw na fekk tan di yàpp xaritam. Ñëw na fekk ay tan, waxuma ñooñu ay tan lañ nag. Mais dama ne ñëw na fekk ay tan. Parabole, je parle en parabole.
Rek waxin dégg na.
Ñëw na fekk ay tan di yàpp xaritam, mu jàppale leen ci. Te wallaahi ñooñu ba Bassirou xas bu ñu xas Ousmane, yow lañ ko xas. Lël ga moom lanu fa gënoon a jàng. Gratitude la, reconnaissance. Mais jàngu ko fa, wanewu ko keroog. Ndax ñëw na fekk ay nit yu yaradiku, jël Ousmane joxar bi ko baaraam di ko wax ay nit ñoo xamante ne Ousmane du seen morom. Wallaahi Bassirou jàppale leen, ñëw yokku ci xar mi karaw. Ñëw taxaw la tax mu ñëw ci nag danañ ci ñëw, waaye ñëw yokku ci xar mi karaw, poobar wax ji, yokku ci wax ji moom ay mbir te moom waru ko woon. Ba nu ko def, ba nu ko defee, te ña ko def danoo amoon droit yuuxu ndax danoo rey seeni doom. Ña ko def keroog journée des martyrs danoo am droit yuuxu ndax ñooñu dañoo rey seeni doom. Ousmane Sonko kenn reyul doomam. Bassirou Diomaye Faye kenn reyul doomam. 82 personnes yi dee, kenn ci moom amu ci mbokk. Moom Bassirou Diomaye Faye amu ci mbokk bu ko jege, gisuma ko. Waaye nag boo ne Ousmane Sonko day xultu, boo ne Ousmane da ngay xultu, xamal ne Sénégal nga xas. Xasoo Ousmane. Boo ne Ousmane da ngay wax waxi ñàkk teggin, xamal ne waxoo ak Ousmane, sénégalais yi ngay waxal. Alaaji, ndax au lendemain du 24 mars, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu ko votel 54,28%. Déglu ma bu baax, alaaji. Ci 54,28% yi voté loon Bassirou, gisuma ci kenn ku waxut li Ousmane di wax, gisuma ko. Man de gisuma ko Sénégal. Man ku Ousmane toog ne justice bi ni muy doxee nangamul, nga ne ko Ousmane da nga bëri wax, gisuma ko ci 54,28% yi. Ku Ousmane wax ne reddition des comptes dañu ko war a doxal, nga ne ko Ousmane bàyyi lii, gisuma ko ci 54,28% yi votel Bassirou Diomaye Faye. Li Ousmane di wax moom la ñiy vote ni moom la 54,28% yi di wax. Li Ousmane di wax moom la ñii ñëpp di wax. Patriote ya ne France moom la ñuy wax. Quand je parle de patriote nag, je parle pas de Pastef, je parle de patriote avec un petit p wala un grand P sax plutôt. Moom mooy patriote bi dugal képp kuy sénégalais te bëgg réew mi. Patriote ya ne France, li Ousmane di wax moom la ñuy wax. Ñoo ngi kaas reddition des comptes, ñoo ngi kaas justice bu yéex, ñoo ngi kaas transhumance bi nga xamante ne dañu du waxoon ne duñu ko def, ñu ne dañu koy def. Ñoo ngi kaas rupture bu amul, ñoo ngi kaas yii yëpp. 54,28% yi ñu ngi kaas lii nii yëpp may wax.
Ousmane li mu wax, c'est la voix de 54,28 %. Ousmane, il porte la voix de 54,28 % de l'électorat sénégalais. Léegi yow boo ne Ousmane wax ji ngay wax tegginewul, xamal ne 54,28 % yépp nga wax ne la ngeen di wax dara tegginewu ci. Bu leen yaakaar ne Bassirou Ousmane lay waxal de, yéen ñëpp lay waxal.
Oui, ndax sénégalais ko votel moom.
Sénégalais yi votel bu Ousmane di. Sénégalais yi voté, loolu dinañ ci ñëwaat. Sénégalais yi voté luñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko la ñu voté, lii mooy dëgg. Bassirou, bu ne Ousmane dafay xultu, waxut ak Ousmane. 54,28 % de la population sénégalaise ñëpp lay waxal. Wax naa ak Kimmich, wax naa ak Moustapha Lo, wax naa ak Adja Debbo Gueye, wax naa ak yow miy toog, wax naa ak man, parce que ñun ñi nekk ay journaliste normal sax, xanaa ku falu dinañu ne la la nga campagne boo ñëwee doxal ko. Bassirou wax naa ak ñëpp. Parce que Waaw, wax naa ak ñëpp parce que la Ousmane campagne moom ba mu ñëwee ci loolee la ne.
Askan wi.
Bu dee Ousmane da koy fàttali ñu ne ko da ngay xultu wala da ngay ñàkk teggin, Bassirou dafa ne 54,28 % dañoo ñàkk teggin. Lii mooy wax ji.
Ousmane Sonko moom à chaque fois bu waxee ci justice bi lay wax, la reddition des comptes.
Gisuma leneen lu gisuma Bassirou. Ousmane man dégguma ko mu ne ceebu jën bi mari xoon togg dafa saf suukar. Wala ci keroog yaasa bi aana fa aana jaam xaw ma lan togg, soble bi dagguñ ko dagg gu sew gi. Wala keroog mbaxalu Saalum bi amul yàpp. Wala keroog ba ma ñëwee dañ maa téye. Ousmane déggoo ko, mosoo ko dégg mu wax ci lenn loo xamante ne c'est personnel. Man de dégguma ko man. Dégguma Ousmane Sonko wax lenn lu ne c'est personnel, man dégguma ko. Lépp lu mu wax, c'est en rapport ak lenn, moom mooy dige bi nga xamante ne ñoom dige woon nañ ko lii nga xamante ne moom moo di askan bi. Li nga xamante ne dige woon nañ ko askan wi nag, Ousmane di ko raconter, Bassirou ne ko da ngay xultu. Kon Bassirou na jàpp ne ñay xultu bëri nanu, ña ko voteel ñëpp a ngay xultu. Ña ko voteel ñëpp a ñàkk teggin. Waaw, ña ko voteel bëri na. Wax yi mu wax nag am na yoo xamante ne mu ngi ñëwaat ci sama xel, dina ci sama xel kiiwu ko.
Mu koy lépp dina
Mais xultoog ñàkk teggi nag, yooyu yëpp bu ko waxee waxut ak Ousmane. Ndax Bassirou na jàpp ne Ousmane, c'est la face visible, le petit visible, le gris mooy Ousmane Sonko, la face visible de l'iceberg. Li Ousmane di wax, Bassirou xamal ne 54,28 bu dee yokkut, parce que munu ay élection yooyu wax lu yokk ak lu wàññi, mais ci loolu laay yem. Mais bu dee yokkut, xamal ne Ousmane, c'est juste la partie visible de l'iceberg. Waaw, moo tax nag alaaj bu dee lël boobu ñambaar la ko jàngal, jàngalu ko reconnaissance.
Oui, mais coalition bi, président fàttali na li taxawal coalition bi. Nee na moom bi mu nekkee ci kaso bi, gis ni Abdourahmane Diouf jàllul, Mimi Touré jàllul, si la def kéemtulaay kàttanam waxtaan ak ñoom ca kaso ba pour rek nu ñëw rejoindre boobule coalition. Bu dee Mimi Touré, Abbas Fall, El Malick, madame Yacine Fall.